Vous avez besoin de solutions simples qui vous correspondent? Nous mettons à votre disposition la télévision sur le mobile, les appels vidéo et les passes Internet Everywhere, accessibles grâce à notre réseau 3G+.
Orange, il est 13h.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Xibaar yi dina ci bokk wàllu dossier yi ñeel mbiri lu ci mel ni Mamadou Diop ñu booboon ci Colobane jamonoy manifester politique ak yeneen ay mbir. Bokk na ca nag Malick Ba ca Sangalkam mi jamono bu ci dee am na ca dossier yu defi jéego, am na yu ba tey jile avancé dundunu ko ca yoonu Pire Mexe ki musibam accident di fa faral di am, ña cay gën a loru bokk na ci soxna yi jaayee ca wet ya ak it gune ya lycée diwaanu ko Pire. Askan way sàkku ci kilifa yi matuwaay, bokk na ci doo daan nag lu jëm ci wàlluy panneau yi signalé. État bi dakkal lépp loo xamante ni mooy dëkkuwaay woon ñu baaxee ci wàllu convention kilifa yowoon di millions yi millions yoo xamante ni daanu ko yaxanal jëm ci gafagay nguur ak Sénégal. Kàddu yi directeur patrimoine bâti ci wàllu woowu sax mu mel ni am na ci xibaar jëwriñ yi woon ci nguur gi alternance yu wër jamono yi kër ak luyaas wala gu jënd. Reportage Mantouré Niang. Bitim réew, Mali ak jubóo gu am diggante CEDEAO ñu yorandi réew maak soldaar yoo ko poqarte woon jamono, bokk na ca lañ fa diggee transition bi ñu wéyal ko ba fileeg dirëb da at 12 ci weer. Capitaine Sanogo bi jëloon nguur gi ñu daal di ko defal statut président ancien président ak it lépp loo xamante ni mooy ngëneelu cay toftalu. Tàggat yaram fii ci Sénégal, Casa Sport qualifié ci play-off ci kanamu Jaraaf, donte ñoo yem lépp li mi poñ na mu ko gañee ci ndaje yenu seqoon waral jiitu gi. Leeral li Malal Junior Diagne. Gis-gis ak RFM ci dossier yi ñu leen junjal ci njaxt ci ubbite xibaar yi, mbir yi Mamadou Diop ak yeneen ak fan ci toll ci enquête yi, na ngeen ko gisee, ndax doy na leen jéego yañ cay def, seen gis-gis ak RFM ci njeextalu xibaar yi. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
RFM xibaaru bëccëg.
Assane Gueye.
Mbir yi Mamadou Diop ak yeneen ci wàllu doxalin, am na ca li nga xamante ni mooy jéego yu ñuy def ci dossier yooyu, am na ci avancé, am yu watatu. Misaal gi di Malick Ba xewe woon ca Sangalkam. Makumba Mbodj.
Kii di Arona Sy, Tafsir Ousmane Thiam wala Waagaan Soumaré nag, fi mu nekk nii bu ñu tëddee guddi itam bu ñu nelawee du ñu yandoor. Kenn ki njëkk a tudd mooy ki fi nekkoon commissaire central u Ndakaaru. Keneen ki di Tafsir Ousmane Thiam ak Waagaan Soumaré, ñoom nag ñoo nekkoon ci oto bi nga xam ne mooy oto bi fiir Mamadou Diop 31 janvier bi weesu ba mu ñàkk ci bakkanam. Ci jamono jooju nag, buñ ko fàttali ko bu baax, dafa nekkoon jamono joo xam ne nit ñi dañ doon manifester manifestation yu bare ngir bañ li nga xam ne moo nekkoon candidature maître Wade ci élection présidentielle yi. Mu doon mbir moo xam ne nag fi mu nekk nii affaire Mamadou Diop boobu dafa mel ni jox nañ ko gëdd bi nga xam ne war na, ndaxte sax nee nañu am na ay ndogal yoo xam ne jóge na ci doyen des juges jëm ci ñi nga xam ne mooy ñu tudd ci mbir moomu. Waaye nag dafa mel ni mbir mi daal dafa am ay ñagas-ñagas foofu ca ministère de l'intérieur. Ak nu mu mënti demee daal, ki nga xam ne moo di doyen des juges war naa déglu famille bi nga xam ne nag mooy famille yu Mamadou Diop ci 25 ci weeru mai mi ñu nekk. Lu mu doon nag ay mbir yoo xam ne buñ ko xoolee bu baax lu war a mën a dal xel la, waaye nag du tax ñu fàtte ne ci ay yeneen mbir yu bare mbir mi dafa mel ni avancé wul, ndaxte buñ ko tàmbalee ci mbirum Malick Ba dafa mel ni itam kenn xamul mbir moomu ni mu mujjee yokk ci sax ci moom ci biir famille am sax dafa mel ni nit ñi li ñuy wax bokkul. Ca Kaolack itam ca bi ñuy waaja élection yi amoon na itam benn nit ku faatu kuñ fa nemmeeku woon, mu ngi tuddoon Mara Diagne. Rufisque itam amoon na kenn ku fa faatu woon, kooku mu ngi tuddoon El Hadji Thiam. Mu doon itam beneen mbir moo xam ne leerul dara, moo ëmb li nga xam ne mooy deewuk Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf nag mooy ndaw loolu nga xam ne ba ñu attaqué mairie Mermoz Sacré-Cœur ci lañ ko dooree balu fetel mu ñàkk ci bakkanam. Loolu sax moo taxoon kii di Barthélémy Dias ñu tëj ko ci kaso gi depuis mois de décembre ba léegi. Waaye nag nee nañu sax ci mujjantal gi kii di Barthélémy Dias enquête bi setal na ko ba sax nee nañu daal boo wotuwul ci waxtu wi ñëw dana war a génn fii di kaso. Mu doon ay mbir yoo xam ne nag mbir yu bare la càggan na sax ñi nga xam ne mooy avocat yi ñoom rafet nañ ci njort, terewul opinion bi moom terewul nag askan wi lu bëri leerul ci ñoom. Ci mbir mi sax mu am koo xam ne dañ ko coy fàtte, moo di Fodé Ndiaye. Fodé Ndiaye nag moo di alkaati boobu nga xam ne 20 at ak lu topp tuuti la amoon daal di ñàkk bakkanam ci manifestation yi. Li ko waral nag xañ na ñàkk expérience la woon, waaye itam xañ na irresponsabilité ñi nga xam ne moo nekkoon ay chefam lañu.
Jërëjëf Makumba. Wàllu xibaar bokk na ci accident yi faral di am ci yoonu Pire Mexe, lor ci askan wa, rawatina soxna yi jaay ci wet ga ci woowu yoon, wala it élèves yi lycée Pire. Askan way sàkku taxaw ci kilifa yi nanu jëli matuwaay ngir luy wàññi xeluy wote yi, bokk na ci doo daan ak lu jëm ci panneau yi signalé. Du ñàkk ci kanam tuuti ñu ànd ak leeral ak Cheikh Anta Diop. Inspection générale d'État dina siiwal tey ci ngoon ci présidence de la République liste agence yi nga xamante ni nguur gi daal dina ko far supprimer jaare ci décret dogalab njiitu réew mi président Macky Sall. Dinañ amal conférence de presse tey ci ngoon tukkee kon ci ñooñu inspection générale d'État ci teewaayu président Macky Sall ci boppam, salle des banquets ca palais ba lay doon. Dogali nguur gi bokk na ci it dakkal lu jëm ci wàllu dëkkuwaay conventionné ngir kilifa yowoon ak cakkanal nag la jural nguur ak Sénégal ak yaxanal ci téeméeri téeméeri million ci kaddu yi directeur patrimoine bâti Daouda Diouf.
Dogal bi nguuru Macky Sall jël ne daal lépp loo xamante ne ay logement yu ñu joxoon ay ministre ak yenn fonctionnaire ci nguuru Abdoulaye Wade te daal moom doon na loo xamante ne tegul ci yoon, danañ ko delloo. Mbir mi nag commencé na daal jur loo xamante ne lu neex la, ndaxte kii di directeur patrimoine bâti ñu koy wax Alioune Sarr, xam jamono yi nga xamante ne mu ngi ci terrain bi pour xool kër yi nu mel, nee na nag tey ginnaaw ñaari ministre dong ñoom ñoo delloogul seen i caabi kër. Nee nag ñu ngi ñaan ba ñu may leen benn ay bés pour ñu delloo ak li nga xamante ne mooy seen caabi kër. Ñeneen ñi nga xamante ne ay fonctionnaire lañ ak tamit ay agent yu ne yu mag yu ne woon ci nguur gi, ñoom nag li ñu jàpp mooy ki nga xamante mooy directeur du patrimoine nee na bind na ab bataaxal agent judiciaire de l'État pour ñooñu nag mën a delloo seen kër. Wante jafe-jafe ba léegi mooy ñu bëri sax jotaguñ kii lu ñu mel. Tey nag lu ñu jàpp moom mooy nguur gi bu dakkalee yenn luyaas yi nga xamante ne da ko doon luyee ay kër di ko jox ay fonctionnaire te ñooñu amuñ ci benn droit, tey nag ay millions yu bari yoo xamante ne dina dugg ci kopparu Sénégal. Ki ñu ko xamal moom mooy directeur Alioune Sarr. Li leen xamante ne nguuru Sénégal jàpp na ko nag tey mooy ñi nga xamante ne daal dañoon joxe seen kër ay nguur gi ñu di ko luyee. Tey képp ko xamante ne daal amuloo ci droit du joxati kër, ministre yi am droit dong lañ ko jox. Ñu gis ne nag tey bu ne nguuru Sénégal am na ay millions yu bari yoo xamante ne dina ko daal denc ci li nga xamante ne moom mooy gafakaam. Jafe-jafe bi ñu am nag moom mooy delloo ab kër, ndaxte bu ñu delloo kër yi dañ ko war a peinturaat, defaraat bunt yi, delloo ko bërëmam. Wante loola nag ginnaaw dañuy def appel d'offre, maanaam di ko jox ay ñoo xamante ne loolu mooy seen liggéey. Jafe-jafe bi ñu am moom mooy agence de régulation des marchés publics, ndaxte da ngay bind ab bataaxal, ñoom ñu saytu ko. Loolu nag day jël ab diir, te gox bu jamono yooyu da ngay bëgg di continuer di fay li nga xamante ne moom mooy luyaas bi.
Daouda, jërëjëf. Moo waral jamono yi ñenn ci jëwriñ yi woon di wër kër ak luyaas wala gunu dëkk jënd. Reportage Mantouré Niang.
Jóge ci avion daanu ci saret. Ñoom ci maison de fonction la ñu newoon, léegi kër gënu dëkk dañu ko loué. Ñaari ministre lañ ci gën a gis. Ministre woon ànd ak këroon, léegi nag simple citoyen lañu, danoo loué kër, waaye ba tey xaalis bee ngi fi, ndax kat li ñoo fay ci weer xaw na duun. Courtier bi moo nu xamal lu ni mel.
Léegi ndax may woo ne Waly maire moom, est-ce que am nga li, am nga li ma la ñëwal. Mu ñëw indil ma un ancien ministre, ñu logé ko, mu fay ñu commission soit 30% wala 20%, waxaale bu ju commission ma waxaale bu jubóo la rek. Ñoom man am na ñu may ay ancien ministre yoo xam ne 400 000 lañu proposé, ñi 350, ñi 500.
Ba ñu newoon ministre, askan wi doon jël di fay location bi. Léegi nag gannaaw ba danoo ñàkk pouvoir bi, ci courtier la ñuy làqatu bëgg doxal si li ñuy doxal ci wàllum jaayum kër wala loué, ndax kat courtier da lay nëbbal, day ànd ak sutura.
Ñoom duñu ñëw en général, ay kii la ñuy yónnee, ay courtier ñu ñëw di wër, mais duñ nangoo wax kan moo bëgg. Peut-être que suñu demoon ba ci notaire bi par exemple, ba am cli am wutal ko kër bañ war a dem ci notaire bi fay finaliser, peut-être que foofu turu propriétaire bi dina génn.
Kii benn premier ministre la woon ci bi Ablaye Wade nekk woon ci boppu réew mi. Moom jaayul, luwewul, dafa jënd, te kër yemoo jënd nag daf ci am tàmm.
Waaw, benn jour am na benn courtier bu ñëw, mu ne ma dama bëgg ay këru angle, dama ko bëgg a jënd. Premier ministre bi moo ko bëgg. Bon, man amoon naa benn boo xam ne si benn avocat moo ko doon gérer au niveau de Sacré-Cœur 2. On me l'avait dem ni ma ko joxoon ne ma wut ci client. Bon, léegi bi ma téléphoné foofu, dañ ne ma foofu joxe nañ ko, jaay nañ ko ba pare. C'était au Sacré-Cœur 2.
Ku ci nekk def bu la arrangé la, bu ñii di loué, ñeneen ñi di jënd, waaye ñoom ñëpp am nañ lenn loo xam ne ñoo ko bokk yam, moo di dey ci wàllu xaalis bi defuñu ci nànk, ndax kat ki jënd ki loué yépp danoo dépense lu seer.
Mantouré Niang, jërëjëf. RFM, 1 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa tàggoog nag yéen.
Campagne mbayum gerte gi ñu ngi ci waajal gi bu baax ci diwaanu Saloum. Ci kàddu ak xibaar yi direction développement rural, lu toll ci 65 boo ci jël jàpp 70 ya ci wàllu subvention ñeel ndiw mi ñu nga ca Ibrahima Benjamin Diagne.
Ay soppeeku am ci tëralinu ni ñuy jaayete nguur gi lu jëm ci wàllu jiw yeeg l'engrais yi, ndax ñii di techniciens yi nekk ci DRDR yi ñoo koy càmbar ak saytu, xool ko seeni ay gët, muy lu yees ngir delloo techniciens yi seen ab gëdd.
Képp koo xam ne da ngaa bëgg a def sa da ngaa bëgg a jaay état bi semence, d'abord da ngay bind demande ne da ngaa bëgg a jaay état bi semence. N'importe qui mën naa nekk opérateur, mais nag il faut au préalable nga bind état bi, jaarale ko ci service technique yi ne yow da ngaa bëgg a nekk fournisseur de semence. Bu boobaa service technique bi ne ci région bi nga nekk, comme par exemple fii Kaolack, lañ déplacé wu ñoo xool sa stock boo xam ndax yow li nga déclaré exactement ndax am nga ko am amoo ko. Li nga am la dañ fa fekk la ñuy bind exactement. Bu ñu fa jógee également dinañ jël li ñuy wax, dañuy def li ñuy wax prélèvement pour yóbbu ko suñu laboratoire, analyser ko pour xool yenn variable, ndax par exemple boo jëlee nan lay saxee, boo jëlee par exemple 100 graines yu ñaataa ci sax, et cetera et cetera. Ci variable yooyu nag yëpp dañ ko jël envoyé ko Dakar. Dakar nag mooy joxe agrément bi.
Ci bi ñu sukkandikoo ci kàddu Fallou Faye, DRDR bu Kaolack, subvention yi yaatu na Te tamit dina tax ñu yokk bu baax limu tonnu jiwu ji ci douane bu Saloum.
Boo jëlee arachide coque, subventionné nañ ko, mu ngi jar par exemple ñu ngi ko jënd ci fournisseur yi 66, di ko joxe béykat bi 20 dërëm. Te loolu boo ko seetloo, subvention bi ren daal dem na, mu ngi commencé 65% ba sax 80 ba sax 78%.
Gannaaw nawet bu bon bu amoon daaw, jëloon nañ tamit dogal séddale dund yi ci baykat yi ko yeyoo ci weeru mai bi ñu nekk. Ibrahima Benjamin Diagne, Kaolack, RFM.
Jërëjëf Benjamin. Ñu des ak mbay mi bu soble bi jamono yi ak tere gi woon tukkee ci kilifa yi yor wàllu jënd ak njaay. Délai bi sax tey lay jeex bu ngoonee ngir kon tere yëpp gi ñeel soble mi nu fi bayee bu wàllo bi wutali diwaan yeneen Sénégal ngir kon ak yamale ci marché bi waraloon tere gi tey lay jeex. Waaye baykat yëpp bët gànnaaru sunum réew ñoom gisuñu ca njariñ, dañoo jàpp ne am na ci ñu respecté wul dogal bi. Joxaj nañu ci UNACOIS Seydi Gange.
Dara lañ fi defut.
Kaddu yi nga xam ni Ababacar Diop nekk baykatu soble ci biir Podor, moom kat wane na ne ñoom kontaanuñu ci li nga xam ne ab ndogal la woon bu nguur gi jëloon jaarale ko ci ARM ngir dakkal lépp li nga xam ni mooy jëlee fi soble di ko yóbbu fële di Dakar ngir jaay ko, ndax kat nee na lépp loo xam ne waxoon nañ ko loolu dara taxawu ci.
Lii UNACOIS waxtaane woon fii ak producteurs yi nekkoon fii, maanaam ci département de Podor def, parce que lii dafa doon rek wane ne ñoom ci seen bopp bien saisi li ñu bëggoon mooy maanaam ñu wane ne ñëw nañ fii ci vallée bi, waxtaan nañu ak nit ñi, mais loolu bu mu leen teree maanaam génnee seen oignon yi nga xam ne moom moo nekk port de Dakar. Te loolu lañ doon defar 600 tonnes yi nga xam ne moo nekkoon ci port de Dakar, ñu waroon ko génnee, xamuñu noonu lañ koy génnee, parce que buñ ko génnee dañ ne aha état bi bàyyiwaat nañu ñu génneewaat. Loolu moom lañ doon lewal. Fii mu nekk nag génne nañ ko, dara luñ ci def.
Ni moom am na ñeneen ñoo xam ne yëkkati nañ ci ay kàddu tamit di ñaawlu li nga xam ne mbir mi noonu la demee. Abdoulaye Ndiaye bokk ci ñooñu.
Bon, gis nañu daal lu ñu wax lu ñu arrêté woon ak UNACOIS pour mu ñëw jënd soble bi di yóbbu, mais fii daal defuñu ci dara. Ñëwuñu, gisuñu, suñu alal yàqu na.
Bale ñuy saafaraal jafe-jafe yu ñu àndal, producteurs yi nee nañ ñoom ñi ngi taxaw daal di xool seen soble di nëpp ci tool yi, te tamit li nga xam ne moom mooy bor yi nga xam ne defoon nañ ko ci yenn banque yi doon na loo xam ne tey jii ittal na leen ngir nan la ñuy xool pexe nuñ ko fayee. Mësuñu ko am ci diwaan bi. Doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Podor, Seydi Gangué pour la rajo Futurs Médias.
Ñu des bët gànnaaru Sénégal, Seydi Gange dem Matam waxtaane wàllu yoon. Assise njëkk yu nu ubbi foofee amal atte ba ci diwaan gab dira ngi dañ ko daa amali feneen. Jàpp leen ni bi yoon ci kaw kon première assise yi foofee ci Matam, 18 mbir yu tegu ci taabul attekat bi, 31 ci doomu aadama yu mu soxal atte bi. Leeral yeeg Ali Bandel ñang.
Ubbi nañu session cour d'assises ci lu njëkk fii ci diwaanu Matam. Ci cérémonie officielle ba, kilifa yi gàllo wàllu àtte bi ci biir réew mi ñëwaat nañu ci lu waral initiative bi ñu jël lépp rek fexe ba gën a jegeel askan wi ak bërëbu àttukaayu kawe yi. Papa Amadou Sow mooy secrétaire général cour d'appel bu Ndar.
Bi ñu xoolee kayit yi, dañ seetlu ne yi ci ëpp Matam la, waa Matam la ñoo ko, waa Matam la, parce que 18 affaires yëpp ñu ko 38 accusés yëpp Matam lañ dëkk. Mbir mi Matam la xewee te Matam ñi ci ëpp foofu lañ leen jàpp. Bi ñu ñaanee tamit garde des Sceaux mu nangul ñu pour ñu ñëw Matam def fi suñu session. Dafa lu baax ndax day gën a familiariser, maanaam li ñu gën a xam luy cour d'appel, luy cour d'assises, muy fonctionner, gën a xam aussi ëllëg daan yi na tax nit ñi ëllëg ndànk balaa ñuy dugg ci yenn mbir yi.
Ci turu bâtonnier bi, maître Ciré Clédor Ly muy rafetlu bu baax a baax initiative bi. Ñëwaat na nag ci li nga xam ne jëm na ci wàllu juré populaire bi nga xam ne dañ ko dakkal ci réew mi.
Nit bañ fi jógee ba tey ay ngiiru dund rek, ay xale yu ndaw ngay gis ñu tëj leen perpétuité seen ngiiru dund, xale yu tuuti yu am ay 20 at, 25 at. Fan lañ ko wéer? Waaw, ñun bu fekkee nekk ñun dañu nekk ay jullit lañu wala ay catholique lañu, te ñun ñu yaakaar yërmande Yàlla, te ñun amuñu fenn fu ñu war a def yërmande fu ñu jëm ëllëg, foofu rek laa ko teg. Ay xale yu ndaw a ndaw ñoo xam ne que xëy na bañ leen jàppee rek tiit nañu tiitaange boo xam ne buñ leen bàyyi woon seen ngiiru dund xëy na duñ jógee ci jàkka ji, dañuy jub. Nañu xoolaat loi yi.
Doxalin bu bees bi am ci xalaatu président de la cour d'appel bu Ndar di Tayfour Diop, ci njàppandalu joriñ gu bees gi gàlloo wàllu àtte mi ci biir réew mi, kilifa yi Matam ak askan wi bokk benn dànk rafetlu ni ñu indee bërëbu attukaay bi fii ci diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fii ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Ñu dal di ànd ak soxna Dieynaba Seydou Ba, maa ngi lay nuyu, Dieynaba.
Di la fay bu baax, Hadja Sane Gueye.
Mali la ñu koy doore. Foofee mel na ni gindi ko am na fa di accord ci yorinu réew mag ëllëgëm.
Waaw, ab déggoo moo am ci diggante ña fa yoroon réew mi te ñu fokkati ko woon te ñu nekkoon ay militaire, waaye tamit ñay dox tànk jàmm ca CEDEAO. Ñoom nag kon am nañu ab déggoo, ndaxte léegi lu jëm nag ci période transition bi, léegi jàpp nañ ko at. Waaye ki fi nekkoon ka jiite junte bi di capitaine Sanogo, moom nag léegi dañuy jàpp ne léegi njiitu réew la bu nga xamante ni dafa noppi kon ci ab liggéeyam. Waxtaan yi nag ba léegi ña ngay wéy, ndaxte am na yeneen mesures yu ñu bëgg rek tëral di ay mesures d'accompagnement. Ci loolu nag ñu déglu jëwriñ gi ñu dénk wàllu biti réew foofee ca Burkina Faso di Djibril Bassolé ci micro kon Zakaria Dembélé, kii di Abibou Diamo tekki kàddoom.
Jot nañu déggoo. Capitaine Sanogo ak ñi mu àndal nangu nañ li jiitu réewu CEDEAO digle ngir jàppale Mali ba yëpp delluwaat ci yoon. Ñun nag dañu nar a toog Bamako ba jeexal suñu liggéey yëpp, yokk jàppalante bi am diggante Mali ak CEDEAO jëm ci saxal déggoo bi am, tey tëral yoon bi nguur gi war a dellusee ci loxo ki askan wi di tànn.
Le véritable problème qui doit réunir nos efforts.
Capitaine Sanogo moom ci wàllu boppam dafa jàpp ne junte bi ñoom dañoo mës a am kon xel bu dal, waaye tamit xol bu neex jëmee ko ci waxtaan yi ñu sumboon. Moom dafa jàpp ne intérêt dëkk bi moo jiitu laataal yi yëpp. Ñu teewli kàddoom.
Et si j'ai un message, c'est
Su ma amee lu may wax, damay daal di delluwaat ci samay kàddu. Jëf ji ñu njëkk a jëf, ñun naruñu ko yàq benn yoon, te jàppale askan wi rek moo ñu taxoon a jug. Te it ñàkk déggoo nag mënul woon ñàkk, waaye dañuy wéy di liggéeyal réew mi. Ñun takk deru Mali, li ñu ñor mooy réew mi delluwaat nekk benn, lépp rek ngir jàmm askan wi.
Le sens bien sûr de l'intérêt supérieur de la nation.
Abibou Dia ba léegi moo doon tekki kon kàddu capitaine Sanogo bi. Adjossane Gueye nag nañu jàpp ne statut kon ex chef d'état bu ñu jox capitaine Sanogo dafa rek am lu muy rek daal di àndal ci ndàmpaay ak yu ni mel. Kon dañ koy rek jox ndàmpaay, waaye tamit état bi moo fas yéene jox ab dëkkuwaay kii di capitaine Sanogo. Dañ ko rek jàpp ne chef d'état à la retraite la, te mu nekk retraite moom rek 40 at. Moom capitaine Sanogo bokk na kon ci njiitu réew yu gën a néew ay at kon ci àdduna gi. Waaye ñamu doon àndal, ñamu àndaloon kon ci putsch boobu ñu amoon, maanaam foqati réew mi, ñoom dañuy bokk ci biir structure bu ñu tëral ngir rek ñu yeesalaat l'armée gi foofee ca Mali. Hadja Sane Gueye.
Bu dee moo fa mën a indi jàmm, jar na ko.
Waa, jar na ko.
Nan ko jox lu mu bëgg, garde ko, nourrir ko, dëkkal ko. Guinée Bissau, Burkina Faso, ñaareelu contingent ay soldats la fay yebal.
Waaw, tey si suba la ñu yegg si ñoom militaire u Burkina Faso yooyu le, nekk nag ñaareelu contingent yu yegg si ca dëkk woowu le ngir bokk ci mission bu ñu yónni ngir rek ñu dalal Guinée Bissau jëmee ko nag ci kàll kaaraange yi ni mel. Dañuy dem ba foofu fekk fa Noa Mankali.
Deuxième contingent bu militaire Burkina Faso boo xamante ni dafa composé ci 68 hommes moo egg fii ci wàllu Guinée-Bissau. Mu doon wax ci presse colonel Barou boo xamante ni mooy jiital mission de force de stabilisation de la CEDEAO Communauté économique des États de l'Afrique occidentale. Moom dafa déclaré ni day engagé dina yóbbu mission bi ak sérénité pour bien-être bu Guinée-Bissau. Ci 68 militaires ak policiers Burkina Faso boo xamante ni ñoo jëkk a egg fii ci wàllu Guinée-Bissau, des koy ajouté ñeneen ñoo xamante ni 79 la ñoo xamante ni ñoo fi jëkk a egg fii ci wàllu Guinée-Bissau. Waaye pour le moment Burkina Faso dong moo fi représenté ci tour de force de stabilisation de la CEDEAO fii ci wàllu Guinée-Bissau. Bu ñëwaat ci wàllu capitale Bissau, ci yeneen fan yi ay forces armées Côte d'Ivoire, Nigéria, Togo ak bu Sénégal. Waaye force de surveillance fii ci wàllu Guinée-Bissau dafa am comme mission principale mun a protéger ay personnalités politiques ci transition bi, tamit suivre mun a accompagner tamit réforme ci différents secteurs ci état bi. Ay force de stabilisation Burkina Faso fu mu toll nii dañ leen di installé ci camp militaire de Soumaré ci 35 kilomètres ci capitale Bissau. Waa Mankali, Bissau.
Jërëjëf Noa, mu mel ni Mali ak Guinée Bissau ñoo gënoon a fës ci xibaaru bi ci réew yi. Hadja Sane Gueye.
Maa ngi lay gërëm, Dieynaba. RFM, benn waxtu tegal 29.
RFM Sport.
Wàllu sport ak Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ki la wat yaa ko fay wala moo la fay?
Jox ma junni ma dem fay wateef bi, fayaguma ba léegi, dama leb.
Bisimilah.
Kon gannaaw ba ñu la nuyoo, Alaaji Assane, ñu daal di door yëf yi ak football bi. Xam nga démb ci ngoon bëri woon na coow lool diggante Jaraaf ak Casa Sport, kan moo cay dem ca play-off yi fekki ñaari tali ak équipe bu li nga xam ni moom mooy Wakam ak Jàmbaar. Loola nag tey jii am nañ ci lu ñu leer, ndax bu ñu sukkandikoo ci Ndofène Fall, président section football bu Jaraaf, nee na Casa Sport moom mooy jàll, ndax Casa Sport moo dóor Jaraaf ci match aller retour. Ñoom ñaar, donte ku ci nekk am nga 25 poñ, ku ci nekk am nga plus 9, waaye bu ñu xoolee seen diggante ñoom ñaar ci lu amul benn gàngamle, Casa moo ci jëloon ndam, kon Casa mooy jàll. Loola mooy la ñu xaymle. Jàppale ni kon play off yi, Jaraaf moom du ca bokk, Casa Sport lay doon, Wakam bi yore raaye gi, Jàmbaar outsider de luxe bi ak ñaari tali les galactiques. Loola nag la ñuy def kon jàmbaar diggante tey ak ëllëg. Tey dañuy taxaw seetlu diggante Union sportive bu Wakam ak Jàmbaar, ñaari équipe yooyu ci wàllu football, naka la ñu mëne, lan mooy seen kattan ak naka la ñuy doxalee. Karim Mané da koo xam ne dafay yëngu ci wàllu football, nekk entraîneur bu Dakar Université Club, moo ñuy faram-fàcceel taxawaayu ñaari équipe yooyu.
Waaye damay wax ne rek équipe yooyu xam ne ñoo teew ci toll nii nekk nañ équipe yoo xamante ni wane nañu seen mën-mën ci commencement ak ci njeextalu championnat bi. Ndaxte boo xoolee poule A bi nga xamante ni bii Jàmbaar moo ko bokk ak ESO ak Jàmbaar ci tàmbali la jël bopp bi téye ko ba treizième. Waaye damay wax ne ESO bi nga xam ne moo jël ndam li daaw, ESO am na ay pexe yu wóor, ndax équipe la boo xamante ne bii dañoo taxaw, maanaam ci côté physique bi, jëmm ji am nañu vraiment doole joo xamante ne bii xaw nañ ko ëpp sax Jàmbaar ci côté boobu. Waaye nag suñu dee xool ci football, mbirum football, xam ne diggante joueur la ak ballon. Ba Jàmbaar moo ko ëpp ay pexe, moo ko ëpp ay mën-mën ci boor boobu. Waaye nag kenn ku ci nekk aussi am nga loo xamante ne lii war na la mën a jox mën a jël ndam li. Damay wax ne nag li ñuy tuddee awsaay, xaw ma nu ñu koy wax ci wolof, Jàmbaar moom lay doon donc.
Mu nga noonu, Jàmbaar kon moom lay doon. Alaaji Asan nag, li nga ko junjee léegi, bëri nga ci morom ñoo xam ne xamuñu la mooy play off.
Yaa Malal, yaa naqaree waxtaan. Waxuma la xamuma ko, da ngay def xibaar di ko càmbaral ñiy déglu. Man la bàyyi leen di wax play off te du ngeen ko toj, leeral leen làkkuñu sax français bay làkki anglais, ci wolof gi la ñu ne. Lan mooy play off?
Dama bëgg suñu xëy suba nga def journal sport bi, ma dénk la ko 8 waxtu bi.
Play off gi.
Play off gi nag mooy tournoi bi nga xam mooy dajale ñaari équipe yi jël P si ñaari poule yi, A ak poule B yi. Ñu booye leen mini championnat, ñu jongante seen biir, ku ca ëpp ndam jël raw gàddu gi. Ndax xam nga ren championnat bi dañu ko defoon championnat ñaari poule, mu tënk woon ci 14 journée, te championnat normal 30 journée la waroon nekk, ndax yi xewoon ren moo tax ñeet nag play off. Ñi Wakam moo jël raw gàddu gi, bokk na ca. Jàmbaar mooy nga xam ne moo jël P ci poule A ba, ma nga ca biir. Ñaari tali mi jël P ci poule B bi, ma nga ca. Casa Sport yi bi leen fekk itam. Ñoom ñeent la ñuy boole mbaxal leen, ñu jongante. Ku mën sa morom doon champion Sénégal.
Jaajëf Malal.
Ñu yaay di kon jàll ci football bi, équipe nationale bi. Tey si midi dañu dugg regroupement fii si teeru bi. La ñuy waajal mooy jongante xaritoo alxamis ji di ñëw seen diggante ak Maroc, ca Marrakech lay doon. Bu ñu ca noppee dem si jongante 2 fan ci weeru juin, jëm ci jongante bu njëkk ci éliminatoire Coupe du monde 2014. Loola nag entraîneur bi Joseph Koto nee na du ci am benn xaarma yàlla, du ci am benn xaj ak seen, du ci am itam benn kumba am ndey kumba amul ndey. Ku ko yeeyoo rek dina jox mooy wi nga football. Joseph Koto.
Coupe d'Afrique bi dañ koy fàtte Coupe d'Afrique bi, dem ci li nga xam ne mooy essentiel bi fi ñu jëm. Am na yeneen compétition bi nga xam ne moom lañ jëm. Dañuy boole xol yi ñun ñëpp, newaat léegi dañuy tabaxaat suñu équipe nationale, defaraat ko pour mën a dem ci jongante yooyu, pour mën ci jëlee ndam, parce que ñun mën nañu jël ndam fu ne. Tey am na yeneen joueurs sax yu nga xam ne révélé wu nañu, parce que xale yi newoon ci gannaaw, nekk ci suuf, bëgg tey bëgg nañu prouver tey pour kii olympique yi wan nañ leen ko, parce que Sénégal musul qualifié Jeux olympiques. Ren olympiques yi qualifié nañu. Joueurs yi joué ci équipe olympique bi, ñu ci bare war nañu mën a bokk ci équipe nationale A bi. Donc affaire bi loolu la. Man nag loolu laa gëm, émulation. Da ngay jël carte gi battre ko, teg joueur yëpp ci biir, ku ci wane ne que moom moo war a jouer rek mooy jouer. Place bi kenn du ko décréter, place bi da nga koy prouver, da ngay ñafe ci terrain bi pour dugg ci place bi. Mais am na ay xalaat yu nga xam ne ku musul football rek mooy am xalaat yooyu.
Mu ngi noonu kon Alaaji Asan, ñu daal di daaneel ak wàllu bëre ci dibéer ji ñoo jëm, danañ ca teg ñaareel bi drapeau El Hadj Bekay Mbaye. Abdou Aziz Ndiaye moom moo taxawal boobule combat dox diggante Ama Baldé, doom ci Falaye Balde borom Ginte, moo war a dajante Guy gi borom Sempi. Seen daje ci stade Demba Diop lu koy tëgg. Alaaji, lan ngay ritan ah?
Malal Junior Diagne, xam naa ni comme suñu combat xarit la Hadj Bekay dina ci def dara, waaye ginte bi moom.
Ah, Falaye Balde mooy ginte cere ndawal.
Jërëjëf Malal.
RFM li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office, ngir bépp jumtukaayu bureau.
Yéeni kaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Observateur xëyee njaaxum mu ne ñeel 42 milliards ci trésor public bu Sénégal. Ca nag njublang gi diggante ay agent yu trésor be ki transitaire yu pooram Ndakaaru. Ministre bi ñu dénk wàllu koom-koom ak koppari réew mi feeñal ne dafa am opération mafia njubadi bu rëy ci wàllu liñ naan crédit en douane, maanaam transitaire yi ngir mën a génney marchandise trésor daf leen daa lebal ngir ñu bañ a fay ci saa si, ngir nag am ca yooyee lebal ab caution, maanaam tey leb 30 jàpp 60 million la laaj, ñu war ko verser ci service receveur général bu trésor. Transitaire ya cay jariñu nag ñu duppe leen ay créditaire en douane. 120 fan leen daa may ngir ab délai jëm ci pay gi. Ci loolee nag ci lay njublang amoon di transitaire yu daa leb état bi ca dun woon fay, di ci lëngoo it ak i agent yu trésor, nguur gi daan ca ñàkk koppar yu bare bari. Ministre des finances feeñal yooyu njubadi yépp ci ndimbalu inspection générale des finances. Observateur ne enquête bi yeggagul de, waaye ay tur jib na ñeel ay agent trésor ak yenn ci transitaire sax nga xam ni ba nu ko yëgee rek danoo daw xelu ji dem di fay. Mu mel ni kon upp baax na ci laax bu tàng. Njubadi geneen waaye bi yoon ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Sud Quotidien xëyee ko ne daal lii ñu naan redevance aéroportuaire, maanaam benn fan ci weeru juin 2011 ak léegi bépp aji tukki bu bàyyi ko wala teer si Ndakaaru ci sa billet avion yokkal nanu la ca pay ga 1200 yu ñu waroon wersel nag état Sénégal. La ci ñuul kay mooy boobaak léegi dañu ko caa wersewul, kenn xamul fu mu jaar. Sud Quotidien ne président Macky Sall ak nguuram ba nu yegsee ci conseil des ministres bi romb ci la ñu dakkal doxalin wu ni mel. Waa PDS ñoom di dëkk ci gis-gisu Le Populaire, président Macky Sall ak nguuram benn. Maître Ousmane Ngom ci yéenekaay ba ma nga ca naan mu ngi xaar ba kenn ñëw laaj si koy leeral lu jëm ci wàllu jalgati koppari askan wi. Ñaar, Oumar Sarr ba tey ci PDS di ca wax ne la mu bëgg mooy nguur gi wane ci lu ne rey wote yi mu ne teg na ca loxo, ndax nag mu ne ci yooyu wote da caa am wote yi Parti démocratique sénégalais yu nu buubaale. Kàddu yu Oumar Sarr yooyee Le Populaire taataan ko ci émission Grand Jury RFM. Walf Grand Place moom ci émission Opinion Walf TV la taataane kàddu yu maître Ousmane Ngom. Sëñ bi Ngom, lu ñeel wàllu passeport numérisé yeeg njubadi gi ko ñenn ñi njortal ne dara amu ca, ci ña koy wax danoo xamul ni administration yi doxee mu ne, ndax nag ci boobee marché 118 milliards gré à gré, maanaam marché yaa ma neex, wàllu sécurité di karange moo waral état bi doxalee nu ni mel, ca am na ci sañ-sañ mu ne bu ko laajee. Maître Ousmane Ngom teg ca leeral ne ci boobee marché sax état Sénégal fistinam demu ca, partenaire bi ci lëngoo bi moo génnee lépp. Walf Grand Place ne la leerul ci xelam rek mooy fi jëwriñ ji di waxee ne kay ministre des finances décaissé na, kon ana kan moo dépensé, kan moo dépensé wul diggante état Sénégal ak partenaire boobee muy wax. Walf Fadjri yéene kaay, maître Ousmane Ngom moom taxaw fa mu taxaw rek ma nga ca naan kenn mënul ci moom dara. Président Macky Sall moom enquête ne wago suna boobaak léegi di falaxe rek bokk na ca lu toll ci 60 agence yu mu sempi teg ca ñag ba. Kenn ci ministre conseiller ci Le Populaire, Moubarak Lo, di ci wax naan état bi ci dindi googee mu dindi yooyu agence dana ca yaxanal 30 milliards. Du ñàkk nag xëy na mu may ko état boobee mu mën a taxawu ji waa àll bi, ndax nag ci yéenekaay bi di Le Soleil jàng nañ ca ne baykat ya ña ngay xaar ba tey am jiw ak la muy àndal teg cay sàkkum dund mu leen di may ndëgër lay ba keroog ñuy ñorle. Barthélémy Dias moom njortal nañu ko génn ci kaso bi tey jile. Yéenekaay bi di Libération ko xëyee, ndax yéenekaay bi daa jot ci rapport dig mu ne bi ko setal wicc moom maire ab Sacré-Cœur Mermoz, ndax boobee rapport leeral na ne bal bi faat Ndiaga Diouf jógewul ci benn ci ñaari ngànnaayu Barthélémy Dias yi mu jox police. Wàllu politique, APR am na gan, premier ministre Abdoul Mbaye. Le Quotidien xëy xamal ñu ne njiital gouvernement Sénégal bokki na APR samedi bi nu génn la gunge ji Macky Sall ci ba muy jiite ji réunion directoire politique bu parti bi. Dogu na mu ne ci soobu liggéeyal bu baax parti bi di APR. Ci moomee ndaje, Le Quotidien ne Macky Sall leeral na fa ne Moustapha Niass la tànn ngir mu jiite Assemblée nationale. Ca loolee dara mënu ko caa delluloo ginnaaw, ndax nag mu ne bi ko Moustapha Niass di jàppale laaju ko woon dara ci pal gi, moo ko tànnal boppam ngir Assemblée nationale. Yéene kaay bi ne Macky Sall delloo na place am Moustapha Cissé Lo. Diggante Bombardier ak Tapha Tine, ana kan moo cay delloo moromam place am? Laaj baa ngoogee ci sunu lamb. Tëkkuwante yi riir, Bombardier naan ca xeexa ma gën a lekk ca Tapha Tine mënuma daan. Tapha Tine naan ko ca du am fitab xeex, ndax bu ko defee du am dara moom Bombardier. Ci yéene kaay bi di Leewtoo it naka noonu, tëkkuwante ya Tapha Tine nee na dina ko duma daan ko ba mu tëdd. Bombardier ne combat bi xeex la ba kenn di tëdd. Ca nag mu ne Tapha Tine su ko yeboo njëkk a dóor de, ndax bu ko deful dootul doon ba mukk.
Master Office VDN moo leen doon may seen revue de presse.
Xibaar yi.
Gis-gis. Gis-gis ak la Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique.
Gis-gis mbokk yi ak RFM di waxtaanee mbir yi nga xamante ni jaar nañu fi ne ay dossier laata élection présidentielle le 25 mars, bokk na ci mbir yi Mamadou Diop ak yeneen, police ak wàllu justice Sénégal ak nan la ciy doxale enquête yi, ndax dal na seen xelam déet. Ak ñun ci jokkoo bi Oumar Diallo bokk ci RADDHO, nekkoon it ku loru ci doxalin di wàllu bavure policière, ak Alioune Tine. Sëñ bi Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane.
Ban xalaat nga am ci waxtaanu tey bi ñeel dossier yooyu ñu junj ak fan ci toll ci wàllu yoon Sénégal, ndax am nga ci xel mu rafet?
Waaw, soo xoolee doxalin bi nga xam ne moom la ministre de la justice bi yor nii ci jamono yi ñu jógee, dal na xel, ndax wuyu na la nga xam ne moom la Macky Sall dige woon ni dana delloo dëgg ci palaasam, dana delloo yoon ci palaasam. Ndax soo seetloo, dafa am benn mbir moo xam ne dafa yéeme depuis 2000 ba léegi. Dañu gis ne ay nit ñu ngi dee ci biir commissariat ak ay brigade, te yëf yi du mujj fenn. Dañuy ubbi l'enquête mu yem foofu, du dem fenn, wala ñu yëkkati xaalis jox njaboot ba ñu gëm Yàlla ragal, wala ñu dellu ginnaaw ndaxte jot nañu xaalis. Tey xaalis boobu jeex na, ñu ngi amaat métit. Ba ci dem ñi nga xam ne ñooy organisation des droits de l'homme yi, nga xam ne dañu gëm ne justice moom mooy li nga xam ne mooy ponk bi gën a am solo ci ab réew, gis nañ ne justice boobu dañ ko naxasal. Donc mu mel ni dafa am loo xam ne dafay niroo que lënkaloo bu am ci ñi nga xam ne ñoo yor politique woon, ñi doon yor politique bi bu njëkk, plus ñi nga xam ne ñooy responsable police ak responsable justice bi. Kon tey bu ñu gisee taxawoon yi ak doxalin yi nga xam ne ministre de la justice dox na, suñu xel dana am yaakaar. Mais tamit dañu ne dafa yéex, na gën a yokk jéego bi. Waaw, bu ko gënee yokk dana tax tamit ñu wuyu fa nga xam ne fañ doon xaar. Ndax soo xoolee fi ñu jóge ci jamono yee ñu weesu, xeex bu métti la ñu xeex ba nga xam ne dañ ci lor ñu bari, ñii ñu rey leen, ñun ñuy bokk ci. Mais ñun ay défenseurs lañ, dañuy fàtte suñu bopp ne askan nañ leen delloo justice. Justice boobu ñu ngi koy xaar, mais li ñuy wax le principe de la continuité. Moo tax tey ki nga xam ne mooy Macky Sall, pour mu indiwaat dëgg, il faut mu bañ a fàtte mbir ni ñooyu nga xam ne dañ leen loroon, néewal leen dooleel, il faut ñu delloo leen justice. Mais du ñi nga xam ne seul ñoo nekkoon ci période élection yi ñooñu la ñu war a delloo yoon, mais dañ ko war a delloo ñëpp ñi nga xam ne depuis 2000 ba léegi gis nañ ne dañ ci loro, dañ ci am loru, duñ ci delloo leen ko. Te am nañ yaakaar ni daañ ko def. Buñ ko deful tamit, taxawaay bi dana nekk taxawaay ba nekkoon suñu taxawaay démb. Ndax ñun li ñu nekk tax li ñu soxal mooy askan wi, askan wi moo tax ñuy xeex. Te gëm nañ ne tamit ne Macky Sall comprendre na signe boobu, comprendre na Sénégalais yi ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw, moom bu am dëggu bi nga xam ne taxaw nañ ko ci élection yi ñu passé, ba dana dinañ delloo li nga xam ne mooy njukkal, mooy mu jox leen dignité, jox leen justice, jox leen li nga xam ne mooy développement. Ba nga xam ne tamit daañu mën a xeex ñi nga xam ne dañu lor askan wi, ndax ñi nga xam ne dañu jël seen gafa sol ko ba mu fees, jël alal bu dul jeex, sàcc ko, ñëpp loru. Ay xale nekk fi am seen bac mënuñu dem jàngi, ay xale nekk fi nekk ay silmaxa bëgg dem jàngi mënuñu jàngi. Loolu yëpp ci ay nit a ngi toog ci alal bu dul jeex boo xam ne moom ñu ko askan wekk moom. Kon ñooñu ñëpp bu ñu leen delloo dëgg, dañuy delloo askan bi nga xam ne mooy dëgg, dañ koy delloo dëgg, delloo ko yoon.
Oumar Diallo, ci benn ponk ci wàllu wut dëgg gi, wax nga benn baat muy nanu gaaw, dafay yeex. Est-ce que mëne su la moytu également gaaway buy jur loraange beneen, maanaam dëgg googu ngay wut nga daal di fexe tooñ keneen ci wàllu àtte bi?
D'accord naa ci bu baax a baax, ndax signal bi tamit fort na, mais dama ne mën na gën a fort. Ndax tamit su ngeen xoolee bi Abdoulaye Wade nekkee ci nguur gi, doon nañ wax loolu ne dañuy delloo justice, doon nañ gis ñuy ubbi enquête. Bu ñu ubbee l'enquête, procureur jël dossier bi, ñu dem ci juge d'instruction. Te comme yéen yoon dafa yéex, bu ñu ko toppul, di ko saytu, di ko gunge, mën na am tamit mu yàgg ci yoon bi. Te yàggin boobu tamit da nekk li nga xam ne dafay lor askan, dafa ñu lor ñun ñi nga xam ne ñooy défenseur des droits de l'homme bi. Foofu la ñuy waxee volonté politique bi gën a taxaw. Mais ki nga xam ne laaj bi mu temps bi mu laaj ak ñi nga xam ne ñooy def seen liggéey, mu nekk si liggéey saytu, ñooñu moom dañ leen war a bàyyi diir bi ci war. Mais dañu bëgg toujours mu am lampe boobu nga xam ne mooy ñiit, mooy lampe bi nga xam ne mooy volonté politique.
Volonté bi.
Continuer di ko ñiit. Loolu moom lu am solo la ci li ñu yaakaar.
Jërëjëf Oumar Diallo bu RADDHO ak ñun Mama Diop bàyyi étudiant Mamadou Diop mi loru woon ñu faat ci Colobane, bokkit ci kuréel ak njaboot yi loru lay ci bavure policière yi. Sëñ bi Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay gërëm ci sa ànd ak RFM di taataan sa xalaat rek ci wàllu li ñuy waxtaane tey, wàllu dossier yi ñu junj, bokk na ci bu sa ndem si Yàlla doom jooje ak ni ci yoon doxalee, ndax yow am nga ci satisfaction?
Waaw, li ma gis booba ba léegi, am naa yaakaar trop ci ni Sénégal dina atte ci yoon, parce que boo xoolee ci ginnaaw, ministre de l'Intérieur ak Harouna Sy, li ñu weddi woon, doon jéem a làq dëgg gi, naan Mamadou Diop benn oto Mercedes moo ko rey, parce que boo leen xoolee quotidien bu samedi, Ñi doon dawal déclaré ni ñoom li tax ñu Mamadou Diop dee, ñoom ñoo leen ko sant. Donc dëgg gi feeñ na. Te ñoom tam war nañu am seen conscience, war na leen condamner. Parce que li nga xam ne télévision yi nekk ci àdduna bi yëpp wone na ni Mamadou Diop dee. Donc am naa yaakaar ni loolu kenn mënatu ko nëbb. Le Sénégal est condamné de juger. Sinon aussi, comme Sénégal fait partie d'un environnement juridique mondialisé, bu Sénégal jugé wul, ñeneen dinañ àtte. Loolu moo ci nekk.
Kon yow ci leeral da nga xaar yoon dem ba sës ci mbir mi, maanaam ba ñu déglu woolu commissaire si ba ci ka nekkoon chef am hiérarchique, ministre ba woon Ousmane Ngom.
Muy Ousmane Ngom, muy Arona Sy, ñoom ñëpp yoon dina tegu ci seen kaw. Te boo leen ci bëggee am leneen lu gën a wóor ci samay kàddu aussi, comme j'ai maître Ablaye Tine qui fait partie du barreau de Paris, man ngeen ko woo. Parce que moom il a tout le dossier en main.
Voilà.
Incha Allah.
Jërëjëf Diop. Ak ñun avocat beneen, maître Fatima Sall, di porte-parole Ligue sénégalaise des droits humains. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñuy waxtaane rek wàllu yoon, dossier yi nu fi junj, fan ci toll, rawat na yi amoon ci jamonoy waajalug élection yi, fitna ga woon ak yoon ni mu ci doxalee ba fii. Yow nit ak yoon gi, gis nga ni yoon wi nu tegu mooy bi war?
Yoon bi ñu tegu mooy?
Mooy bi baax.
En fait, man nekkuma ci biir dossier aussi pour xam exactement naka lay doxee ak naka lay demee. Xam nga, bu fekkee ne avocat boo xam ne bokkuloo ci biir dossier bi wax ci, dana xaw a doy waar. Waaye ba tey, bon, li ngeen ci jot a xam, ñun lañ ci jot a xam. Te dañuy yaakaar rek, parce que yaakaar la. Et puis loo xam ne, comme ni ma ko waxee woon ci seen beneen émission, loo xam ne Sénégal da ko xeex daal. Sénégal da ko xeex pour dëgg am, Sénégal da ko xeex pour justice am, pour ñëpp yem. Fekkee ne nit ki dafa am lu mu def, lu mu tuuma la, boo demee ci fi mbaxane doone benn, ñu war a àtte yemale ñëpp. Te loo xam ne, bon, c'est une promesse boo xam ne dañ ko def ci élection yi, te gis nañ ko, te ñefe ci, te wax ci, mais des na nag di ko jëfee. Te dama yaakaar ne xëy na gars yi dañuy soog a ñëw, on peut comprendre que Sénégal yi yàkkamti, ndax li fi amoon, ndax métit yi fi amoon, ndax coono yi fi amoon. Mais justice dafa loo xam ne du lu mën a gaaw, parce que yu ñuy saytu ya, lu ñuy xool la, loo xam ne boo ci tegee tànk, comme lu ne xej na ci kaso nit, xej na ci tuumaal nit, xam xej na ci yàq der, en fait ñaawal deram xej na ci. Ba xam ne fu ñu war a teg seen tànk dafa war a dëgër ak leer, ba nga xam ne il faut ñu saytu ko, xool ko, xoolaat ko, mu jël temps bu mu war a jël, ba nga xam ne bu ñu demee ci kanamu yoon, bu ñu waxee kii la, dina am firnde yu leer, duñu ci taxaw daal. Dama yaakaar ne xëy na loolu ñit ñaa ngi soog a ñëw.
Ah sànq.
Te ñu ngi ko wax di ko fàttali nit ñi. Ah, dañuy toog seetaan rek comme tous les Sénégalais. Bu ñu ko defee, ñëpp ànd ci ak ñoom, nga xam ne état bi di tëggee ñaaxanaay, justice di tëggee ñaaxanaay, keneen ma sàmm ma demba par loolu ci am. Ku def li ba teggi jeg jalgati yoon, ñu woo la, àtte la comme ñëpp ni ñuy àttee keneen ak keneen ak keneen. Amul, du amati doomu diw, doomu diw, du amati kilifa diw, du amati sëriñu diw. Loolu man dama yaakaar ne xëy na bu ñu ko waxee. Et puis de toute façon dama ne tey état bi amuñu le choix, parce que sénégalais bi kenn mënatu koo nax. Ablaye Wade li mu fi amoon ak su néew, keneen du ko fi amaat. Te loo xam ne dañ ci taxaw, kenn moomatul làmmiñu kenn, journal yaa ngi wax depuis boobu, kenn moomatu bëtu kenn, ba nga xam ne nit ki boo defee loo xam ne du noonu wala defee woo ko ni mu waree tamit, ñi dinañ taxaw wax. Te li fi jële woon ñi fi nekkoon moo fi jëlee keneen ku ko deful, ba saa yu ñu amee aussi loo xam ne loolu la ñu bëgg daal. Donc dama ne ñi ñu yàkkamti, dañu xool dëgg.
Laaj bu mujj bi donte maître. Sànq bëgguloo sori ci laaj bu njëkk bi ndax ni nga ko waxee dossier bu ne ci justice ci yow bokkuloo ci yëroo ko xamuloo nu mu demee, waaye ci wàllu règle générale ci wërin wi, est-ce que dal na sa xel? Parce que bu mbir ma saa am dañ naan ni ñu toppee mbir mi mën nañ ci am yaakaar, maanaam ci wàllu audition yi, ci wàllu ratissage gi, raatale gi, est-ce que yow ni nga ko foogee nit ak yoon ki noonu la demee, wala da nga naan rek nanu ba ñu wax ñu lan lañ tënkee ci li ñuy def?
Xam nga ba tey même wàllu audition yi, xam nga loolu tamit doo ko mën a xam parce que nekkul ci biir dossier bi. Xam nga dossier bu ñu àtte nga xam ne ñëpp ci yem, audience bi publique na, man même bu ma ci bokkul, bu yow bokkuloo ci, boo ñëwee mën nga xam, mën nga dégg, gis ni mu demee. Mais vraiment dama ci bëgg a maandu parce que xaw ma audition yi ni muy demee, mosuma ci fekkee benn audition dossier yoo xam ne bokkuma ci. Mais dama yaakaar ne rek xëj na dina war a pour affaire yi fi jot a am, Mamadou Diop ak yeneen ak yeneen, Je veux dire que état bi ci boppam moo ci gën a am intérêt que affaire bi dem yoon. Parce que boolu ñëpp nga ko ciy xaar. Ma yaakaar ne aussi, bon, gis nañu temps yi ñu ngi teg cour enrichissement illicite boo xam ne bon dañ ko bàyyi woon yàgg na. Teg ko ci suuf. Ablaye Wade ñu na 12 ans waxu ci, ñu yëkkati ko. Dama ne loolu c'est une avancée. Pour au moins ce principe mise en œuvre bi xëj na xaw ma nu muy demee, ndax effectivement est-ce que ñëpp dañ leen ñi fi jot a jalgati yëpp nañ fa jaar ak déet, mais au moins que ñin ñi teg ko, wax ko, jëfee ko. Te loolu tamit ñun ñoo ko moom aussi, duñ ko bàyyeeg rek état bi. Citoyen sénégalais bu nekk dafa war a seet taxaw, parce que bu ñu demee tëdd nelaw rek wala tëdd bàyyee ñëpp, ñit ñi duñu liggéeyal suñu place. Xeex boo xam ne la dañ ko xeex ba mu egsi fii. Donc bu egsi fii tamit dañoo war a taxaw continuer di ci gëstu, di ci xool. Bu fekkee ne demee na dul noonu, ñu ne demeewul nu dul noonu, taxaw xeexaat ko daal.
Voilà.
Dama ne loo xam ne dañ koy bàyyi ci loxoy justice bi, ñëpp ko moom, te ñëpp dañ ci war a boole seen loxo taxaw di wax di jëf mu kii, mais du lu caagee ne état ko moom rek lu mu ci neex def, lu mu ci kii, mais il faut que les gens restent des sentinelles.
Jërëjëf.
Vigilants daal.
Jërëjëf maître Fatima Sall, avocate la, porte-parole Ligue sénégalaise des droits humains, yëngatu ci wàll ak yelleef doomu aadama. Mama Diop di bàyyi Mamadou Diop bu Mbuur it ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak Oumar Diallo bokk ci RADDHO, nekk it victime ne Alioune Tine ci wàllu kon bavure yooyu ñuy waxtaane tey ak yoon ak dossier enquête beeg fan la ci toll ak na ngeen gisee na mu ci doxee yoon ak Sénégal. Mu nekkoon gis-gis ak RFM.
La Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique ñoo leen doon may gis-gis.
Ñu yegg seeg yéen ci wolofal ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf.
Noo ngi leen di nuyu, fas yéene leen a waxtaanal.
Bay Fallou Cissé, am na ñu ñu sant ngir ñu laaj la ndax baat bi muy dootuma sàmmeeti ay mbaam ndax sama gileem màgg na, léebu la am déet?
Dootuma sàmmi mbaam sama gëléem màgg na. Wax ji du léebu, li ñu bëgg a wax daal du léebu. Aw way la woo xam ne dañ ko dagg. Nga xam ne taaxuraankat yi daanañu ko jël di wax ne daa dootuma sàmmi mbaam sama gëléem màgg na, la cay topp sax laa fàtte, waaye xam naa ne moom du léebu.
Waaw, kon baat bi mooy dootuma sàmmeeti mbaam ndax sama gileem màgg na, lu ci wolof bëgg a wax?
Dootuma sàmmi mbaam, ku njobootam màgg mu ne dootuma yar ay surga ndax sama gëléem màgg na, mooy sama doom màgg na. Mën nga ko déggee it dootuma liggéeyal kenn ndax sama liggéey jot na loo xam ne maa ko war a liggéeyal sama bopp. Li ñu naan ku sa kër tëgg doo wàlliyaan, su boobaa dootuma sàmmi mbaam sama gëléem màgg na.
Gërëm naa la, sant la Baye Fallou, jaajëf. Jaa ngeen jëf yéen it. Bind leen ñu ci wolofal@gmail.com. Ba suba ak jàmm.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ñu jégalu bu baax Mouhamed ak wolofal. Yegg seeg yéen ci météo geek ni nga xamante ne noonee la nu ko yaakaaree, nekk wàllu température tëriñ week asamaan si. Jàpp leen ne asamaan soo xamante ne nag daanaka dina ànd ak xiinas lëf, rax ci dolli poussière, rawatina Ndakaaru gile. Bët gànnaaru réew mi nag dinañ fa dund am xiin bu ànd léeg-léeg sax ci taw yoo xamante ne ay wicc wiccal dali bët saalum Sénégal. Température yi yokk ci biir réew mi, rawatina fu mel ni Matam, Podor, Bakel. Météo wax na ni daañu dem ba léeg-léeg 42 ci degré. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Inspection générale d'État di janook taskatu xibaar yi tey ci ngoon ca palais ba, salle des banquets, ngir leeral lu jëm ci wàllug limab agence ak seeni tur yi président Macky Sall ci dogal daal di far niilal dindi ci réew mi. Ci teewaaye moom président Macky Sall ci xibaar moo même ndaje. Xibaar yeneen ñeel wàllu dossier yi nga xamante ne jaar nañu fii, lu ci mel ni mbir yi Mamadou Diop ak yeneen ak lii di yoon ak fan ci toll. Am na ca fu ñu nemmiku leen ci jéego fu mel ni ci mbir yi Mamadou Diop, waaye mbir yi Malick Ba Sangalkam daa mel ni ba file yëf yi demul dikkul. Yoonu Pire ak Mexeek accident yi ci faral di am ak askan wa cay loru bokk na ci soxna yi faral di jaay ca wet ak yoon wa ak élèves yi lycée Pire, moo waral askan wa yëglu sàkku ci kilifa yi ak njàppale ngir rek ñu moytu accident yi. Ca bokk na ci wàññi xelu yi dawalkat yenn yi, maanaam def fay doo daan ak it ay panneau ci wàllu signalé gi. Abdoulaye Diop a nekkoon ci machine bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, régisseur d'antenne Oumar Diaw. Ca kanam tuuti communiqué ak soxna Ami Soumaré. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Publicité sur RFM.
17, 18, 19, 20.
Waa chéri, loo may wanee ginnaaw di.